Maa jëli jinne ci boppam bi xadisaatiha bu la maara day taale burwém képp xajul ci doomu aadama, damaa jële leneen. Waaw, koo xam ne bu juddoo pour mu fer képp 70 ans lay am door a fer. Kon naka xaleb jinni, naka waxambaane jinni, naka jànqub junni, naka magatim junni, kon nan la war a mel? Boroom xam-xam yi séddale bi ñuy séddale kàttan gi ko Yàlla jox, doole ji, dañ koo xayma. Dañ ne boo jëlee 30 waxambaane yu góor, maanaam waxambaane bu ñu waxee mooy ni nit ñi baaxoo toll, doomu aadama ni mu baaxoo toll ci kàttan, ci doole, toll ci 30 at, nga xam ne dara métti ko, dara jotu ko, doole jooju muy yor, nga boole 30 moroomam, moo toll benn dooley fas, benn fas naaru góor dëgg, 30 dooley waxambaane wu góor la yor. Nga jël 30 fas seen doole, mu tolloog benn doole degré bi nga xam ne moom la Yàlla di chargé waliyu, nga xam ne moom la waliyu di am ci kattan, capacité geneen gundul gis, mooy tolloog 30 maanaam fas naaru góor seen doole. Ñu ne waliyu yooyu nag dañ ci boole 30 mu door a toll ak benn doole jinne. 30 doole waliyu ngay jël mu tolloog benn doole jinne. Te fii xam na am na ñoo xam sax damay bañ mu xaw a kii, ndax kon mu duggee du sotti. Waaye ñi gëstu te xam nañu sëñ bi bi mu sanc Tuubaa gii, circonstance yi mu jànkuwanteel ak ya ca xew ci jinne yi ko dëkke woon, te nga xool ci moom fi mu toll woon ci luñ mën a xam ci diggante ak boroomam ak circonstance ak yem ci jànkuwanteel. Fekk na fi ay jinne bi ñu sanc Tuubaa gi, loolu ci lu leer loo xam ne kenn ku naa table, te am ci jinne yoo xam ne dañoo bañ a toxu. Sëñ bi fa mu jaar ak ñoom ci niveau bi mu toll woon moom ci ragal Yàlla, ci xam ko ak garaat yi ko Yàlla takkaloon lépp, teewut mu jànkuwante ak ñoom jànkuwante boo xam ne maar day taal yi dem ba ci mbaaxu Yàlla. Moom la mu waxal boppam ne Yàllaa ko may mooy bi taxalaq li asam jinne asi doona man la muslim, jinne yëpp noonu ñu jëbal ma seen bopp comme ni ko Yàlla defee. Bu ngeen fàttali ko, waaye loolu sax day gudd. Kon daal li nga xam ne am côté boobu tamit lu ñu waroon waxtaane la mooy pàcc jinne, ndax fu ñu tuddee nit ak yi doon waxtaan war nañu tudd ci wet ga jinne. Waaw, maa ngi jégalu nag ci ñàkk mën a guddal ci foofu, ndax yu bëri boo duggee rek day am ay détails yu bëri yu dul jeex, yoo xam ne ndax dañoo xam ne même bu ñu demee ba yomal xiyam, ba Yàlla dajale mbindeef yi mës a bind yëpp, nit ñëpp ñu dajale leen, nu lim ba mën a toll, jinne yi dana leen mat 12 sàppe. Kon nga xam ne jinne yi lu bari lañ, te ànd ak li ñu bari bari lépp, doo gis bàmmeelu jinne, doo gis ceetu jinne, ngéntel jinne, doo gis marché jinne, doo gis dara lu jinne, doo gis dëkkuwaayu jinne. Kon nga xam ne doomu aadama làq nañ ko lu bari loo xam ne mënu koo gis. Ci daa yu bari dox na digganteem ak mbirum sunu borom, te jinne yi nekk yow ci àdduna di dund te doo daje ak ñoom, doo gis kër jinne, doo gis ab marché, doo gis daraam. Te xoolal ni ñu bare. Waaw, foo gis kenn nit rek 10,000 ña ngi ca wet ga te kenn du leen gis, te am nañu kër, am ay njaboot, am lépp, ana seeni bàmmeel kenn gisu ko. Kon nga gis ni nit làq nañ ko lu bari lu munta gis, ndax su ko gisee la koy sonal. Lépp luy lor nit mooy li ma wax sànq, moo li ma doon wax fan yi def nañ ci waxtaan, mooy nit bi ko Yàlla bindee lim mën a gis, loolu mooy li nga xam ne moo koy dawal boppam. Daf la jox ay bët ngir boo gisee oto buy ñëw nga daw mu bañ laa mbëkk, booy dox xool fi ngay jaar ba dëgg du la jam, wala boo gisee jaan wattandiku, boo gisee loolu mën ko wattandiku. Ya nga mënta gis nag moom la la Yàlla yoral, donte mooy yor yëpp, waaye loolu la gën a yor. Xul man yaklookum bi layli wan nahaari min arrahmani bal an dikri rabbihim mu'ridun. Nit nag loolu la nga xam ne ñoo ko war a toon seen, dañ ko faa baax dem wuti leneen loo xam mën ñu ko gis, di lijjanti ay rab, di lijjanti ay jinne. Lépp loo mënta gis nga xam ne doo ko xool gis ko, doo ko làmbu daj ko, loolu sooy nekku ci kenn lijjanti loo wul. Dëgër fit rek nag ak dëgër bopp ak ñeme moo waral nit bàyyi fi li mu mën a gis, au lieu que moo wattandiku li war a wattandiku, mooy wattandiku ak mooy Yàlla, wattandiku tooñ sa moroom doomu aadama. Dangay gis ko xam ne day tooñ moroomu nitam, du ko lijjanti de, day dem di lijjanti ay rab wala mu dem di lijjanti ay jinne. Yow li ngay gis rek mënu ko lijjanti, yow mooy li leeral sa ne lijjanti ko, mooy jox na la ay bët ak i nopp. Fexeel ba sa nopp yi bu ci déglu lu baaxul, fexeel ba sa gémmiñ gi bu ci wax lu baaxul, fexeel ba sa bët yi bu ci xool lu baaxul. Loolu lépp nit da ko fee baax, dem nag di lijjanti loo xam ne yoonam nekku ci, gisoo ko, déggoo ko, mënoo ko làmb daj ko, te kenn mun la koo préciser fii. Dan lay wax rek booba léegi Rab, jinne, nangam nangam rek, waaye kenn du ne la mi ngi nii moom. La gën a xoroma mooy ñu fexe ba ngay dégg ab baat bu wax mu leneen kiy wax nit la, ñu naan jinne jay wax, nga gëm loolu. Jinne moom yur langas doomu aadama. Day sax ñu jël nit teg ko mu am muy wax ni ne ci aw tàngoor benn mu tawat war mu feebar mu tëdd di wax, ñu naan jinne ji mooy wax, mooy wax. Te yow miy dégg li ngay dégg, nit ngay dégg, nit ay wax moom. Nit nga dégg muy wax, ñu ne la jinne mooy wax, nga gëm ko. Nga xam yow da ngaa bàyyi li nga gis, làmm ko, daj ko, mu nekk xaqul yaqin, nekk xaynul yaqin, nga wàcc ko fa pare dem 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 di gëm la neen. Loolu moo sonal nit ñi. Yàlla li lay lor lépp daa def mu nekk loo mën a dégg, nekk lu mën a gis, nekk loo mën a xool gis ko, ngir nga mën ko wattandiku. Ya nga xam ne nag mënoo koo dégg, mënoo koo gis, mën na la yi moom téye naa ko. Saa bu la loree rek yaa wàcc sa wàll yow dem ca, te yow li ngay gis doo ko wattandiku. Est-ce que ku jaar fii buy dox ci télé bi sax yoonam nekku ci, oto yi ñoo koy moytu wala sareet yi. Gis ko xam ba bisal mi ngi dëkk ci lu koy lor, mooy di lekk loo xam ne wóor na ko da koy lor mu di ko lekk, wala muy naan loo xam da koy lor mu di ko naan. Du ko la jëndi de, da koy teg nee nag fas yéene wut ay rab. Dama am rab, dama am nangam, sama jinne ji fii, sama nangam bi fii. Waaw, teew li nga wax lépp ba àdduna sosoo ba tey kenn du la indi rab wu taxaw fii wala jinne ju taxaw fii, nga gëm ko ba attan cee nag rey sa bopp ci ay alal ju dul jeex, nga de ko ci fere. Lu la dal mu nekk tawat, nga dem jiñ ko rab wala nga dem jiñ ko jinne, te gàncax yi lay faj na fi. Moo tax problème bi rankaloo, situation bi difficile ba nga xam ne kenn mënu ko régler. Te sunu borom moom min kulli shay'in mawsuuni, gis nga moom du kaf du caaxaan. Lim bind lu nekk da nga koy topp, mënoo ko doo jariñu. Bu fekkee ne dangaa feebar, feebar bi la feebar da nga war a xam ban feebar la, nga xam gàncax gi koy faj dem jël ko. Waaye dañ ko fay wàcc de, dem naan ay rab la, topp ay nit rek nag naan la dañ koo def nangam ak doo am solution mu gisagu ko ci am solution moom. Saa bu la nit ñi fexe, te nag li ci gën a métti mooy ñu fexe ba gëm loolu ko, waaw, gagné sa confiance. Nit ki daal gëm na mu léegi daa am rab moom, ba feebar bi ko dal sa au lieu li tax du mën a wér mooy daa dem di ko faj lu ko doonut, war a dem jël garab reen wala xob wala xas wala meññit, du ko jël de, day dem ne ay rab la, di topp lool rek nag ba addunaam jëpp jeex ba màgget mu faatu. Bu faatu duñ ko fa ba ñëy ñëwaat doomam dañ naa neen sa rab yi maam yi ñoo la song, nga gëmaat loolu, toppaat loolu yow tamit di dem rek nag ba kañ. Te mooy yomb lu àdduna lu simple la. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Su moom bi mu bindee nit lépp daf ko disponible, jàppandi ko. Ihmalu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu, leen saa salama jëf leen, ndax kenn ku nekk yoon wi tax Yàlla bind defal na lañ ak jàppandal, moyen yu disponible, boo ko toppee rek gis résultat. Bu fekkee sa bopp day métti, mu wóoree sa bopp bi di métti tension la, nangu woo dem faj ko tension, naan da nga koy faj ay rab, tawat bi day yokk di évoluer. Léegi day dem ba dépassé bopp bi, ñëw ci ay tànk, ñëw jàpp sa yaram yépp nag, sa tension bi téye la nag, ñu naan rab la. Buñ xëyee su yóbbu la fii, ëllëg ñu yóbbu la fee, nga nekk ci situation bu critique bu xëy faatu. Te moo ne yaa ko teg sa bopp de. Boo demoon baxal naanaa naan ko, tension bi wàcc. Boo demoon lekk amande, bopp bi sedd. War nga dem jël garab, mais dañ ko def. Waaw, yooyu yëpp ndax lu nit lépp lu ko mën a dal day xool xaaj bi li tax mu dal ko ba noppi mu door dem faje ko. Waaye li nga xam ne garab ko war a faj, boo demee moomale ko ay rab, da ngay faj ba sonn. Loolu mooy ni nit ñi situation bi ñuy dund mu critique, ndax li ñu tuddee rab wala ñu ko tudd wala ne lépp bala mu lay mën a gaañ wala mu lay mën a def nam day fekk yow yaay bàyyi li nga nekk dem ci lam ne. Yooyu tamit borom xam-xam dañ ko teeloon a jàngale, mooy heure bi ñu war a dox, heure bi ñu war a toog, fi ñu war a jaar ak yi ñu war a def yëpp. Salaay salaam dafa ne ndax bindee fi suñu borom yi bari nañ bari gu toll ni, waaye nag saa boo bàyyee yoon wi nga war a jaar dem fekk leen, man nga caa jël lor. Nit rab mën na koo lor, waaye day fekk moom mu génn. Moo tax gis ñuy tere xale yi génn timis wala ñu leen di yónni wala dox yenn heure yi. Isaa xaabati samsu fala tursilu mawaasikum wa sibyaanakum fa inna Allaha yabsutu fi layli ma yasha. Bu jant bi xasee so, bu leen yónni xale yi, téye leen ñëpp, ndax ci heure boobu la Yàlla di yulli lu ko soob. Soo doxee heure boobu war a dox, wala loo gis laal ko, wala ni nga war a dundee seetoo nañ ko jàngalee, ma nga dem ba dugg ci cadre moom la lay lor. Boobaa rab man na laa lor moom. Waaye li ma bëgg a xam mooy nit koo xam ne wóor na ko nii tànk yu métti ko jàpp, xëy na daa toog ay at wér, mu dem tuumaal ko rab. Mooy tuuma yi moo ci bëri.
Waaye li ëpp ci li ñuy wax ne ay rab la, du dara, feebar rek la rek, simple, boo fajee mu wér. Ndax tawati saaxir yi dañoo bëri ba bari xóot sew, boo ci def attention nag mën nga koo tuumaal loo xam du ko doon, ngay faj nag ba keroog ngay faat du am du faj. Soo gisee ñuy tere tuur ndox mu tàng ci suuf, yooyu yëpp mooy yeneen ba ngir bañ nga lor yeneen dundat yi, ndax ñoom li fekk looloo leen du la lor. Jaan nii sax pour mu jékki-jékki màtt la, jaan du màtt koy nelaw, jiit du fett koy nelaw, faaw da ngay yeewu laal ko wala yu mel noonu, wala mu xam ne nelawoo mu màtt la. Kon gis ne Yàlla moom ni mu sàmm, gis ne ni mu mel, waaw, da ngay jëflante ñoom rek. Waaye yeneen yi gis yëpp noonu lañ mel, ni ki rab, ni ki yeneen yi lore yëpp, day fekk nga génn cadre nit dem ca fekk leen, wala nga gëm dara ba jàpp ne moom la, ci gëm boobu nga ko gëm ci ngay loroo. Du cagee sax loolu moo la lor, mooy da nga amee benn feebar boo xam ne tawat rek la, nga gëm na rab la, da ngay dem ba gëm-gëm boobu nga gëm mooy mujj tourné dëggal rab woowu ci yow ba nga loru ci. Moo tax nit ki dafa war a yor xelam di xalaat tey teg lépp ci xam-xam di ko réglementé. Kenn ku nekk fa la Yàlla yem la, boo fa yemee len du la lor, rab du la lor, jinne sax du la lor ba rab du la lor. Waaye soo ko weesoo ne dépassé ko nag, wa nga dem jël wérdu loo wërta wérdu ba sa yaram jaxasoo, nga dugg ci yenn situation yooyu, ay code secret yooyu, yaa tooñ sa bopp. Ndax tur Yàlla yi gis seen yëpp, tur woo ci gis dafa am ay lu ci jafandu ci ay mbindeef. Boo ko weesoo wala tur woo xam ne ismul xaam la, nga xëy ni ko tur, ndax saa sama am na ay tur yu mu lim, masalan bi mu ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha, wala mu ne subhanallahi walhamdulillahi subhanallahi azim, mu ne baat la yoo xam ne amut lor, bu la ci neex mën ngaa jël. Mooy am na ci tur yoo xam ne boo ko wérdi ci yenn lim yi mën na laa jëlee ci situation bi dugal ci beneen situation boo xam ne mooy dem ba àgg foo xam ne yow bëggoo ko, wala nga jokkoo ak yeneen i ndundat yoo xam ne waroo jokkoo ak ñoom. Ndax tur woo gis tur Yàlla yi am na mbindeef yu ca jafandu, mën nga koo laal ndundat yooyu am ak yow collaboration ba dugal ci situation waroo caa dugg. Kon yooyu yëpp waxtu da ngay gis ne rek nit mooy bàyyi tout le temps fi mu war a yem. Mi ngi mel ne nga suburu, ñu bindal la ay paracétamol, nga ne naanal ñaari doom soo ñaari doom ngoon, nga ñëw naan paquet bi yëpp benn yoon. Foo jëm? Lépp ci àdduna noonu la mel. Moo tax nit dafa war a diggu dóomu, xayrul umuuri awsatuha. Kon ñu xam ne li Yàlla bind lu bari la, waaye lu ci bari nag loriwul comme ni ko nit ñi foogee. Nit ñi ñooy bàyyi seen rôle dem fekk rôle loola. Boo dee dox timis, foo jote so sotti ndox mu tàng, tur wun la jox doo lijjanti wan tur la, da ngay jël rek di wér. Wala nga yooyu fo mën ngaa boo waa kay lu nit yooyu mën nañ laa lor ci anam googa. Waaye dafa bari na ci xeeti feebar yi am léegi, feebar yoo xam ne feebar yu saaxir dong la, feebar yi rek la, garab a koy faj, xob wala reen wala nangam, doo ko faj nga dem tuumaal ko leneen. Nit day gént sa gént gi mu gént rek mu tuumaal ko dara, yëpp am na. Waaw, yii rek ay leer lañ ci jubluwoon rek, jubluwuñ ci dara, ay laabire la, comme neex jàpp, comme neex ba, comme neex jare.